ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Waaw, man ci sañse laa dëkk.
Maa ngi lay siyaar, papa.
Fii la ëppee.
Mais bi nga sol lan la? Turki njaareem la wala lan la?
Waaw, kii nag turki njaareem la.
Waaw.
Boo xam ne trois pièces la.
Waaw.
Yére mag la.
Waaw.
Dem na fu nekk.
Dem na fu ne, waaw.
Moo tax rek yu mel nii laay sol léegi.
Foo dugg rek Foo dugg rek day méngoog li nga sol.
tubay yeeg yooyu. Voilà.
À part ça, à part ça, tey naka mardi bi ñu ngi biir CNG?
Waaw, mardi bi de ñu ngi ci CNG bi.
Waaw.
Doon seet si combat yi nga xamante ni jàll na fi. Di xool terrain bi. Dar li fi jotoon a jaar, yan évaluation la ibbil mbër yi.
Waaw.
Yooyu yëpp tey lay xaw ci CNG. Waaw.
Mais en tant que sum papa Père Palla Diop, chaque jour yaa ngi sonn ci làmb. Yaa ngi taxawu xale yi pour xale yi avancer, yaa ngi def pour làmb gën a jëm ci kanam. Règlement yu bees yi, làmb ji heure bi muy commencé, heure bi muy jeex, ban gis-gis nga si am?
Waaw, gis-gis yi ma ci am mooy règlement bi yàgg na fi. Waaye ci yàgg gi tamit baax na.
Waaw. Baax na.
Mais dafa am loo xamante ni nag dañ ko ci war a dindi.
Muy lan?
Comme xam nañu ni làmb li ko daan tardel mooy préparateur mystique yi nekk ci géew bi di fa yàgg.
Waaw.
Làmb li ko daan tardel mooy jël sa cumbukaay dugal ko ci biir géew bi. Arrêt ba combat yi ndaw yi mënula am. Mu def 30 minutes li nga dugal ci géew bi pour nga génnewaat ko problème lay doon.
Waaw.
Yooyu jafe-jafe la làmb amoon.
Ok.
Gis nga bi ñu ko dindee, dafa dañu assainir terrain bi, leer na nañ.
Set wecc, waaw.
Loolu baax na. Waaye ñun jàpp nañu ni tey li doon bloqué làmb yëpp dañ na.
Dañ na.
Mooy préparateur mystique bi nekk ci géew bi dafa yàgg.
Waaw.
Ak cumbukaay yi ñu jël dugal ko ci géew bi ñu daje fa pour génnewaat ko jël 30 minutes, combat préliminaire yi taxaw. Ñun jàpp nañ ni li doon tardé làmb ak remise de trophée yi ñu daan def Ci biir géew bi.
ci biir géew bi. Waaw.
Yooyu yëpp doon tardé làmb.
Ok.
Bi ñu ko dindee, léegi assainir nañu làmb. Léegi nag ñu ni ñu 18h30.
Waaw.
Au plus tard moom la ñu war a siffler. Mais dama gis combat yi passé.
Waaw.
Ay 18h05, 10.
Ay 15, waaw.
Warul am.
Du yoon.
Du yoon.
Ok.
Parce que mënuñu ñu jox 18h30 plus tard.
Waaw.
Làmb ji jeex na. Am nañu suñu benn 30 minutes bu ñu desee.
Waaw.
Mais nañ bàyyi mbër yi di distraire, ñuy fecc fecc, woykat ya woy, daw rabbi ne daal. Parce que ñii dañu fay seen billet. Dañu war a dund ambiance. Waaw, léegi arbitre bi moom lan lay yàkkamti?
Bay woon.
Bëgg a patax pataxee loolu, woo ñaari mbër yi siffler combat bi à 18h05.
À 18h05.
C'est pas normal.
Dama gis combat Ada Fass Lac de Guiers 2, combat spécial bi di Garga 2 ak Ndiaga Dollé.
Waaw.
Ñu ngi ko ciblé 17h36 minutes.
Waaw, jeex na.
Waaw.
Yóbbu ñu ba suñu 18h30 nga siffler làmb ji.
Ok.
Mais bëgg a Anticiper làmb ji, siffler ko ay 18h05. Làmb ji jeex 18h07, 3 minutes de 2 minutes.
Waaw.
Nit ñi dem ñibbi. Loolu arbitre yi waruñu ko def.
Waruñu ko def.
Parce que règlement règlement la. Comme nee nañu au plus tard 18h30.
Waaw.
Te nag bi affaire bi wàccee ba léegi gisaguma làmb buñ siffler 18h30.
Déedéet, amagul.
Parce que dafa am ay jafe-jafe yu amoon ci biir. Bi ñu assainiree làmb.
Ba xam li koy tardé.
Loolu wane na ni man mii maa daan bloqué làmb ci lii ak lii ak lii. Dindi nañ ko, làmb ji leer na.
Waaw.
Waaw, mais kon arbitre yi bu ñu yàkkamti.
Bu ñu yàkkamti.
Parce que promoteur bi tamit moom làmbam.
Bisam, waaw.
Yoon jox na ko mu yóbbu làmbam ba 18h30.
18h30.
Waaye yow loo yàkkamtee ba di ko siffler 18h05?
Ok.
C'est pas normal.
C'est pas normal.
Loolu nag man dama koy wax. Dañ ko war a xoolaat. Bu heure bi jotee 18h30 nañ siffler, jotul nañu bàyyi ba heure bi jot ñu siffler.
Ñu siffler ko. Certes que lamb teel na cee pare, lamb mi ngi ci avantage ci benn côté, mooy ci gaaw bi muy gaaw a pare. Mais tamit promoteur yi mi ngi xaw a métti seen côté, ndax tey amateurs yi mag yi gisuñu leen ci yenn.
Waaw, xam nga surtout nag ñi ngi jëm ci période boo xam ne période
Tàngaay, waaw, tàngaay.
Tàngoor.
Climat bi day changé.
Climat bi day changé. Nga indi xale 4 heures pile, siffler ko ci naaju tàng bi. Te ku nekk gis na suuf si fii.
Waaw, suuf jor la.
Ni mu tàngee. Loolu aussi nit day yërëm moroomu nitam.
Dëgg la.
Làmb ji assainir nañ ko. Ñun mën nañu siffler heure yañ daan siffler. Te làmb dootul guddee.
Daawul guddee.
Parce que li ko daan bloqué dindi nañu ko. Même te làmb dafa am ay charme. Tey mbër mi ñëw na. Mais autorisé ko sax mu dem ci cumikaay bi ak ñaari butéel, dem gas foofu ñaan génn dem.
Génn Ok.
ak deux personnes. Ba tey ci règlement, mais mbër dootul dugg ci géew ak gàllaajam.
Ak gàllaajam.
Loolu charme làmb la.
Te lamb culture la.
Mais dañ ko culture la. Ñun dàq ñu bëre ci àdduna bi. Ndax médaille olympique ci wàllu lutte musuñu dugg Sénégal.
Dëgg la.
Lu tax ñaana ñu koy jël?
Ok.
Kon bu ñu dem ñun dàq ñu fi bëre. Waaye dafa am loo xam ni moom moo nekk ci biir muy charme yoo xamante ni.
Waaw.
Moo tax suñu làmb bi ñëpp bëgg.
Ñëpp bëgg ko.
Mooy ngemb la.
Waaw.
Mooy dàkkuk ndaam nga.
Waaw, xapoo soow bi.
Mooy soow ma ngay sottee ko.
Waaw, yor béjjënu koo ba.
Saafara yi ngay buusu. Yooyu yëpp dafa bokk ci làmb. Léegi nag comme suñu mbokki tubaab yi xamuñu loolu.
Waaw.
Loolu moo tax ñu bëgg làmb. Dem naa làmb Bercy. Ñu tëgg fa Balla Gaye 2 ak
Bombardier, waaw.
Mais tubaab yi li leen jaaxal mooy gàllaaj yeeg yi sottee koog cuur yeeg yooyu.
Waaw.
Loolu moo leen marqué.
Ndeysaan.
Ñoom xooluñu woon bëre bi de. Demoon nañ ba jox ñu ay gants. Ñun leen non, kon day yàq suñu sàmm. Ñu doog a jëlaat seeni gants.
Waaw, suñu sàmm. Ok.
Kon nañu organiser wu waxtaan. Làmb nag du ay nit ñoom ñoo ñu war a teg fi ñu ko war a teg. Acteuru làmb ñoom ñoo war a waxtaan seen biir pour làmb tegu ci yoon wi.
Pour lamb tegu ci yoon.
Ki ci bokkul.
Waaw.
Suñu waxee ni lii moo war a am. Dina am jafe-jafe bu mu mën a jur ëllëg.
Mu mën a jur ëllëg.
Kon nañu waxtaanaat.
Waaw.
Comme jafe-jafe yi ñu yaakaaroon ni mooy guddeel làmb. Bi ñu ko xoolee xoolaat ko. Xam nañ ni lii mooy guddeel làmb. Dindi nañ ko.
Waaw.
Li ci des nag dafa laaj waxtaan ak organisation.
Organisation.
Ak méthode. Su amee jàmmaam, mais nii lii ma gis nii.
Waaw.
Neex na ci ñenn ñi de, xëy na ñi teel a ñibbi dem seen yoon.
Waaw.
Mais promoteurs yi encore, parce que man làmb samedi ak dimanche. Gis nga bu may dugg si ci laay dajeeg 3h30, 4 heures.
Waaw.
Laay départ sama kër, bu may dugg si maa ngi dajeeg xale yi di ñibbi. Am na ñu bëre bay ñibbi.
Ñu bëre bay ñibbi.
Kon nañu xoolaat mbir mi. Réorganiser ko. Sinon dana dem ba am mbër yoo xamante ni promoteur yoo xam dañu mujj a bàyyi rek.
Dañuy bàyyi la.
Te loolu yàqu-yàqu la.
Waaw, loolu Yàlla na ci Yàlla musal.
Waaw, jafe-jafe la boo xam ne daal. Man maa ngi wax ni nañ ci waxtaan. Trouver terrain d'entente.
Omar Kane Reug Reug ak Boy Niang def nañ face à face. Noo ko jàngate keroog?
Waaw, ni ma ko mën a jàngate mooy suñu ñaari doom lañ. Di ñaari xale yoo xam ne dañoo xew ci jamono. Kenn ku ci nekk am na loo liggéey ci làmb ba yegg si ci fii nga yegg si.
Waaw.
Kon combat bi ñuy bëre combat jànq la. Combat bi ñuy bëre combat amateur la. Waaye combat bi ñuy bëre tamit lépp loo xamante ni ci fans club yi la jëm ak jeunesse bi bokk nañ ci.
Bokk nañ ci.
Kon li ma ciy ñaan rek mooy fair play, discipline.
Discipline.
Kenn pertu ci. Làmb moo ciy gagné.
Moo ci gagné.
Ndax mën naa ne mën na nekk meilleur combat de l'année.
Reug Reug Boy Niang.
Bëgg Boy Niang. Kon nañ ci ñaan jàmm. Ñaan ci fair play. Ah, kii daan daan. Waaw.
Mais ñu gis keroog face à face bi Reug Reug ni Boy Niang li nga indi ci état mënumaa daan, mënumaa yëngal. Ñenn ñi ni Reug Reug est-ce que état bi indi baax na?
Loolu yëpp ay wax la rek.
Waaw.
Mbër ñoom dañuy jaay seen combat.
Waaw.
Boy Niang am na lu mu wax. Reug Reug am na lu mu wax. Loolu mbër baaxoon na.
Li ci des nag mooy la ñu jëm le 29 juin.
Le 29 juin.
Ci la ñuy xamee ñaari mbër yi fan la ñu toll ak kan moo man. Mais fi ñu toll dañ toll si jaay làmb.
Jaay bis bi, waaw.
Man mënu ma ci def benn jàngat nga dul daal ñaanal leen jàmm rek.
Ñaan leen jàmm.
Waaw, jàmm daal nañu ko am. Dara bañ a fàq suñu làmb ji. Beneen bi ci des.
Waaw.
Maa ngi dégg ay xaw ma nu mu tuddati, communicateur lañ ko xam ma nu ñu leen di wooyee. Ñu ne combat bi amul contrat.
Waaw. Reug Reug Boy Niang.
Am nañu ko wax.
Ah.
Ñu ne contrat kër Gaston la ñu signé.
Ah.
Ma bëgg nañu dellu ci règlement, nañu dellu ci texte.
Waaw.
Du ma tudd ay tur.
Waaw.
Ñi ko wax xam nañ seen bopp.
Xam na seen bopp.
Mbër mënul def signature te amul avenant.
Waaw. Amul avenant.
Avenant mënoo ko am te amoo contrat.
Waaw. Waaw.
Te Reug Reug signé nañu contrat am fii mook Boy Niang bel et bien. Xam nañu heure bi ñuy dugg. Xam nañu suñu reliquat ñaata la. Xam nañu heure bi ñuy sëgg.
Waaw.
Reug Reug mais contrat am, Boy Niang mais contrat am, seen i manager nga ko yor ak seen encadrement. Kon nañu bàyyi di fowe xelu nit ñi. Nañu bàyyi di fowe xelu nit ñi.
Ok.
Boy Niang ak Reug Reug suñu amul woon contrat, du ñu toog TFM de.
Waaw. Mais avenant CNG moo ko jox. Est-ce que CNG jox na avenant keroog face à face bi?
Avenant. Mais man maa signé sama avenant.
Ok.
Mën naa la ko woon bu la neexee. Mi ngi nii ci sama portable.
D'accord, d'accord. Ok.
Dinaa leen ko woon bu ñu paree.
Ok.
Te avenant mbër mënu ko am te amul contrat.
Te amul contrat.
Kon nañu delloowaat xel yi te bàyyi yenn wax yi pour wut ay vie.
Yenn yàq-yàq yi.
Te yéen ñii fi taxaw, bala may dem dinaa leen woon avenant wu Reug Reug.
Waaw. Waaw.
Dinaa leen woon contrat wu Reug Reug.
Waaw.
Pour ngeen xam ne naxaate baaxul.
Naxaate baaxul.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Jërëjëf. Duñ jeexal nag, mais c'est que yoroo kenn ci Non, yoroo kenn ci mbëri, mais tey en tant que tey ku nekk ci làmb, noo gisee recours bi?
Prochainement rek ba ay. Waaw, non. Naa ko bàyyi ci loxo CNG. Comme recours am na.
Waaw. Diggante Ada Fass ak Lac de Guiers 2.
Ñoom nañ ko xoolal seen bopp.
Nañ ko xoolal seen bopp.
Daal mënuma ci wax.
Matar Ndiaye na ko gérer.
Na ko gérer.
Ah.
Ak Mohamed Ali.
Ak Mohamed Ali.
Jeex na.
Ñoom la concerné.
Ñoom la concerné.
Jaajëf père.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.